Ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi boroom mbindeef yépp, di ko sant ci ngëneelam yu kawe yi ak mayam yu màgg yi nga xam ni moom lañu defal ñun waa suuf, defal na ko ñun ñi nga xam ni ñooy doomi aadama. Cant goo xam ni am na tàmbali te amulug yamu. Di seede ni Yàlla day menn moom rekk moo jagoo jaamu te kenn du ko bokkaale kenn. Di seede ni sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, ab yonenam la, moo ko tukkaloon ci guddi, tukki guddi goo xam ni mi nga jóge woon ca jàkka ja ca Makka, indi ko ci jàkka ji nga xam ni mooy Baytul Maqdis ci Filistin. Loolu day mi ngi amee woon ci weer wi, ci 17 fan ci weer wii di weeru Rajab. Sunu boroom digal sayidina Jibril mu indi daaba joo xam ni gaawaay ba jéggi na dayo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci dem wuy ji woote bi Yàlla. Ba mu demee ba Baytul Maqdis, fa la jiite mboolem koo xam ne yonent bu Yàlla masa yónni la. Loolu li muy tegtale, moo mujj ci ñoom waaye moo jiitu ci ñoom, ndax moom kat mooy ki nga xam ne gannaaw Yàlla moo tax ñu yónni leen. Ñu seede ni kooka moo di ndawal Yàlla li nga xam ni sunu boroom da ko yónni muy yërmande ci xeet wépp. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, dolli ko mucc, moom ak ay saxaabaam ak i ñoñam yépp. Bokk yi, nan bokk ragal Yàlla, nan bokk sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne xéewale nanu ko ñun jaam ñi. Te xéewal yooyu kat, ba ca gën a màgg ci xéewal yi mooy yónni gi nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala tànn na ko yonent bi, yónni ko ci ñun. Jëmmi yonent bi ñëw ci ñun ba noppi jóge ci ñun di nit ne ñun, sunu boroom yónni ko ci ñun, loolu mooy xéewal gi gën a mag ci xéewalu suñu boroom yi. Suñu boroom yemu ca, mu jagleel ko ay may yoo xam ni kenn fekk ko ca, wàccee ko ci barab, ci place boo xam ni kenn mësu ca wàcc. Loolu nag la ca gën a rëy di kemtaan goo xam ni ba àddina di tukki dañ koy waxtaane, mooy tukki gi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tukki woon ci weer wi, jóge ci néegu boppam ca Makka dem fa nga xam ni moom mooy Baytul Maqdis, te foofu mooy Filistin. Tukki boobu nag suñu boroom moo ko woo ngir bëgg koo wan ay kéemtaan yoo xam ni foofu rek la ko mën a wane. Te xam ngeen ni yonent yu bari sàkk woon nañoo gis suñu boroom, suñu boroom ni loolu mënta ne ci àddina. Yonent yu bari sàkk woon nañoo wax ak suñu boroom, suñu boroom xamal leen ni loolu mënta wax, mënta ne. Waaye moom suñu boroom, ci teral gi nga xam ne teral na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teral ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, looloo tax mu yónni Jibril bis boo xam ne fekk na yonent bi di bëgg a nelaw ci guddi, mu yee ko ni ko sa boroom soxla na la. Yonent bi jàpp, julli ñaar rakka, yéeg génn ànd ak Jibril, fekk ca buntu kër ga ñaari daaba muy alburaq. Jibril alayhi salaatu wasalaam yéeg ci benn bi, Seydina Muhammad yéeg ci ba ca des, ñu jëm Filistin. Ban fa eggee ci jàkka jooja, yonent bi fekk na fa yonent yéen yónni woon yépp ñu di ko xaar. Ban ñëwee mu jiite leen ñaar rakka, julli, sëlmal, waxtaan ak ñoom, daal di yéegat ci buraax bi, yéeg jëm ca suñu borom. Loolu tegtalewul ne suñu borom ci kaw rek la ne, suñu borom fépp la ne, waaye ci man-manam, ci sañ-sañam, su la invité mën na ne la fekk ma barab sàngam. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko foofee. Ba mu ko fa fekkee nag, suñu borom wan na ko àjjana ak la fa ne, wan ko safara ak la fa ne, wan ko xeetu mbugal yoo xam ni moom la ñuy mbugal ña bokk ci xeetam yi ba noppi di mooy ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ndigalal Yàlla subhanahu wa taala. Yii nag ay xissa la yoo xam ne Alquran nettali na ko ci suuratu Najmi ak ci suuratu Israa. Jaamu Yàlla yi, nan xam ni Yàlla kat tukki boobu mu woowoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci jotaay boo xam ne kenn fekkewu ko, nga xam ne egg na ci foo xam ne Jibril ma ko doon wéttali sax mënatu la dem, ndax dafa ne ko su ma jéggee fii damay lakk. Nga xam ne mennum yonent yi ban fa woo dong moom moo egg ba ci Yàlla. Sunu Borom jox na ko fa ay yëf yoo xam ne joxu ko fa kenn. Jëf yooyu nag ba ca gën a rëy moo di julli. Moo tax lu ëpp sàggane la. Menn moom mooy li nga xam ne ku ko jàpp ñu jàppe ne yow ci diine ji nga bokk, soo ko bàyyee ñu jàpp ne da nga màbb diine. Biñ ko ko joxee foofa ca kaw, xam nañ ni 50 julli la woon. 50 julli day lu xaw a bari la. Bi mu wëlbatikoo ba dajeek yonent Yàlla Muusa, da koo laaj sa boroom lan la la doon doye. Mu ne ko bokk na ca jox ma juróomi julli, 50 julli. Mu ne ko 50 junni bari na, 50 julli bari na, demal ci sa boroom nga wax ko na ko wàññi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg li ko yonent Yàlla Muusa wax, ñëw ci Yàlla ne ko damaa bëggoon nga wàññil ma ko. Sunu boroom wàññi ca 10, mu des 40. Bi mu delsee, Seydina Muusa ni ko wàññi na ko. Mu ne ko waaw, wàññi na ci 10. Mu ne ko dellool ni ko na ko wàññi, ndax xam naa saw xeet, xam naa saw xeet duñ ko attan. Yonent Yàlla Muhammad ci yërmande ja moom it mu dellu ci suñu borom. Bi mu ñëwee ci suñu borom, suñu borom wàññiwaat ci 10, mu des 30. Mu fekkaat fa yonent Yàlla Muusa, mu ne ko delluwaatal. Mu dellu ci suñu borom, suñu borom wàññeeti ci 10, mu des 20. Mu ñëwati ba ci Seydina Muusa, mu ne ko delluwaatal. Mu dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala ni ko wàññil ma julli yi. Suñu borom wàññiwaat ci 10, mu des 10. Yonent Yàlla Muusa ni ko da ngay delluwaat, ndax 10 yi sax dana ëpp saw xeet. Ca la dellu ca sunu borom, sunu borom wàññi ci juróom. Bi mu wàññee juróom yi, mu ñëw ci yonent Yàlla Muusa, mu ne ko da ngay delluwaat, ndax juróom yi sax ëpp na ci saw xeet. Mu ne ko man de rus naa delluwaat ci sama borom nag. Nga xam ne juróomi julli yooyu, koo xam ne fonk nga ko, di ko julli ci waxtoom, di ko julli ci ay chartam, di ko julli ci ak làpp, di ko julli ci ak yére yu set, di ko julli ci ak place bu set, di ko julli ci làpp goo xam ne laabu ndox la ci ko amul ngànt, loolu de ku ko def da ngay am yoolu ku julli 50 julli. Loolu yërmande Yàlla subhaanahu wa taala rek ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu defal nu loolu. Waaye nag am na loo xam ne ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel, mooy lan la ñuy sant Yàlla ci xéewal gu réy googu, mooy tànnal nu yonent, yéegi ko ba ca kaw, jox ko lu toll ne julli juróom, julli juróom yoo xam ne boo ko jullee am yoolub 50 julli. Ñun lan lañ ca war a fayee suñ borom? Mooy sant ko. Sant ga mooy lan? Mooy fonk julli yooyu di ko def te di ko defee ca mbooloo ya. Fonk julli yooyu di ko def te di ko defee ca mbooloo ya. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na itam ni lan ca mën a sant Yàlla mooy moytandiku ay mbugal yoo xam ni moom ci tukki boobu romb na ci ay nit yoo xam ni dañ leen ko ca doon mbugal. Romb na ci ay nit yoo xam ni dañ leen doon ay mbugal, ay mbugal yoo xam ni te nit ñooñu ci aw xeetam lan bokk. Moytandiku mbugal yooyu dana tax sunu boroom dugal la aljana, te dana tax yow ñu boole la ci ñi nga xam ni dañoo sant Yàlla subhaanahu wa taala. Nit ñooña nag bokk na ca nit ñoo xam ne yonent bi da leen a gis, seen wee ya gudd lool ba noppi di përëm, wee boo xam ne përëm la, ñuy xànc seen kanam di xànc seen yaram, muy génnee deret ju bari ba deret ja yéem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu laaj Jibril ni ko ñii ñan la? Mu ne ko ñii kat mooy ñi nga xam ni ci saw xeet lan bokk, waaye dañ daan wax ci deru nit ñi. Ci saw xeet lan bokk, waaye dañ daan wax ci deru nit ñi, di leen jëw ak di leen rambaaje. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombaat aw nit woo xam ne seen làmmiñ ya, seen gimiñ ya dafa daggatoo daggatoo goo xam ni ku leen xool da leen di seexlu. Yonent bi laaj Jibril ni ko ñii ñan la? Mu ne ko ñii kat ñoo doon imaam ya daan xutba, boroom xam-xam ya nga xam ne dañ daan wax nit ña di leen dégg, te la ñuy digal nit ña ñoom duñ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombaat nit ñoo xam ni seen biir ya tool ne ne seen kër ya, te biir ya fees tel, la ko tax a fees mooy ay jaan ak i jiit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril ni ko ñii ñooy ñan? Mu ne ko mooy ñii ñooy commerçant yi nga xam ne dañ daan lekk riba ci àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisaat aw nit yoo xam ni danoo yore ñaari cin, benn ba def ndawal goo xam ni dafa neex ba noppi dafa ñor, beneen bi def ndawal goo xam ni ñorut, xeeñut lu neex ba noppi nekk sobe. Mu gis leen ñu sukk ci ndab li nga xam ni ndawal gu bon moo fa nekk di ko lekk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj Jibril ni ko ñii lan moo waral lii? Mu ne ko ñii kat bi nekkee ci àddina te bokk ci saw xeet, Danoo amoon soxna, bàyyi fa seen soxna yi, dem ci ña nga xam ni ay jigéen yuy jaay seen bopp lañ. Wa kadalika jigéen ña nga xam ni itam danoo am borom kër di dem ci góor ñi nga xam ni góor guy taxawal la. Yow it bu ëllëgee yowmal qiyaama noonu lay mel. Da ngay nekk koo xam ni ñëpp dañuy dekki, fekk la yow ngay lekk ñam woo xam ne ñam wu bon la. Te loolu mooy mbugal mi nga xam ni mooy mbugal mu jëkk mi. Mbugal mu mujj mi mooy mbugalum safara, te Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, li nga xam ne mooy ndigalu suñu Boroom li jóge asamaan muy julli, Yàlla na nu may ban mën koo taxawee na mu ko diglee. Yàlla na nu dimbale itam ba bàkkaar yi nga xam ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo nag mbugalu ñi nga xam ne ci xeetam lañ bokk ba noppi def yooyu bàkkaar, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Allahuma rabbana ihfad awtaanana wa aiz sultaanana wa ayidhu bilxaqi wa ayidhu bilxaq wa ayidhu bihi alxaq ya rabbal alamin. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta alwahhab. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allaha alazima li wa lakum wa li sa'iri almuslimin